Mbokki déglukat yi, ma leen naa dal di sant, di leen dal di gërëm seen ànd bu rafet ak seen lu ngeen xam ne mooy seen toppa bu rafet, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy fan bu gudda ak lu nga xam ne mooy mucc bu rafet. Ñi nga xam ne ñoo ñu dal di jiitu, maa ngi dal di ñaan Yàlla suuf si la seen kaw, Yàlla nangu seen sarax si kaw suuf. Ñi nga xam ne ñu ngi dal di feebar, maa ngi dal di ñaan Yàlla tam Yàlla fuga seen bopp, ñu dal di wéraa lu nga xam ne mooy jàmm. Ñi nga xam ne caabi mu leen dal di féetoo lu nga xam ne mooy gannaaw, ñooñu tam ma leen naa dal di ñaanal Yàlla tam Yàlla génne leen lu nga xam ne mooy notu bi. Wantaane yéen ñu nga xam ne Yàlla ne dal di toujours di dal di àndaa man, ma leen naa dal di ñaanal lu nga xam ne mooy xéewal ak lu nga xam ne mooy fan bu gudda ak lu nga xam ne mooy mucc bu rafet. Ndox bi nag bu nga xam ne fan yii yëpp mun doon dal di taw réewi Gambie, ñu ngi dal di ñaan Yàlla tam, Yàlla tam def ko lu nga xam ne mooy ndoxi jaama bu yàqu itam dal di bari. Comme ni leen ko dal di xamee saa su nekk rek, waxtu bi su dal di jotee, doo leen dee dal di def dara lu dul ngeen dal di àndaa man seen xarit ak seen raka si ku nga xam ne mooy Buba Jallow fa la boobee si lu nga xam ne mooy Gambian Foreign Based Players Weekend Round Up. Si weekend mu daal di génne woon nag, gisoon nañ ku nga xam ne mooy Alassana Jatta, ñoom ñoo doon dal di play seen Pokal Cup, seen League Cup bi foofu si biir Denmark, seen first round bi ñu dal di wiinoon ngañte bu mag a mag a mag, dal di nekkoon si 9-0. Moom nag ku nga xam ne mooy Alassana Jatta nag dal di ñëwoon si lu nga xam ne mooy si second half bi, dal di dugal lu nga xam ne mooy ñaari góol, dal di joxe lu nga xam ne mooy benn assist. Teg si loolu tam, si jamono bi mu ngi dal di am seven league goals, jamono bu nga xamee ne woon toxu woon na fu mu nekkoon, diggante jamono yu mu nekkoon woon Paide ak jamono yu nga xam ne tam mu ngi ko dal di dunda fu nga xam ne mooy Viborg FF foofu si biir Denmark, comme ne dafa dal di score goom yépp soo ko dal di boole lu nga xam ne mooy seven league goals. Ba pare tam nekk na player bu nga xam ne bu xarañ la. Ñoom sax si samedi bu baat ñoo doon dal di def seen mujjantali test match wala ñoo dal di duga si lu nga xam ne mooy si season bi, muy dal di play fu nga xam ne mooy Denmark si lu nga xam ne mooy si second division bi. On the 7th dinañ dal di tàmbale seen second division bi foofu si biir Denmark. Alassana Manneh ak Dembo Darboe, semaine bu dal di weesu noonu ñu dal di score, ku nekk si ñoo ñu dal di score goal, ñu dal di bokkoon si team of the week, ñu dal di nekkoon tam player of the week si week bi nga xam ne ni génne nañ ko woon. Ñëpp xam ne lu nga xam ne mooy importance si Alassana Manneh si national team bi ak fu mu nekk di dal di play fu nga xam ne mooy club am bi foofu si biir Poland, like position bu mu dee dal di play. Waxoon naa ko fi woon si yoon yu bari ne like ñu ne jaar nga fu nga xam ne mooy Barcelona, ñu ne jaar nga fu nga xam ne mooy Aspire Academy, loolu rek doy na pour lu nga xam ne mooy ID card bu doy la Yàlla su la mayee amuloo lu nga xam ne mooy injuries, like ni nga nekk player bu mag a mag a mag. Te yaakaar naa ne tam Alassana Manneh fu mu dal di dem nekk place bi nga xam ne amut fa pressure ba pare tam léegi nii like fans yaa ngi koo dal di waxaatoo, media bi yaa ngi koo dal di waxaantoo, like teammates am ñu ngi ko dal di jox lu nga xam ne mooy respect am. Loolu like ba pare form boobu su ko dal di transformé wala su ko dal di isiwaale si lu nga xam ne mooy si national team bi, na dal di nekk lu am solo, lu ama ama am solo. Parce que sa wax naa lu nga xam ne mooy national team bi, ñu noo dal di firnde la ñu nga xam ne ñooy Gambia neen dal di xëccoo ak ñu nga xam ne ñooy Guinée Bissau foofu si biir Portugal si juróom-ñeneenteeli fan si weerum octobre. Xibaar bi nag lu nga xam ne mooy Gambia Football Federation génne gum ko, wante ñu noo dal di yëgal ne ñu nga xam ne ñooy Guinée Bissau ñoom confirm neen test match bi diggante Gambia ak ñu nga xam ne ñooy Guinée Bissau foofu si biir Portugal si lu nga xam ne mooy juróom-ñeneenteeli fan si weerum octobre. Si kanam tuuti rek dinañ si dal di binda parce que ne wala ñoo binda si test match boobu, den bëgg a dal di isi lu nga xam ne mooy, bëgg naa liggéey lu nga xam ne mooy pétition, ñu dal di pétition, binda pétition nguuri Adama Barrow ak Minister of Sports ne bàyyandiku bu nga xam ne bàyyandiku nañ ko si fànn lu nga xam ne mooy sports. Dem tey démb rek ma gis DR Congo ñuy dal di wax ne government bi first division bi ak second division bi, pass yu nga xam ne club si ñu ko ne dal di dépasse, di ko dal di fayee pass, di dal di dem si match venues, di dal di am different matches. Ñoom government bi nañ si dal di teg seen loxo, ñu dal di fay lu nga xam ne mooy team si. Kon loolu namoon naa ko si jamono COVID-19 bi, gis government bi tam dal di wala Minister of Sport bi tam dal di ñëw ànda lu nga xam ne mooy Minister of Health. Daanaka ne Minister of Health bi am na lu bari bari lu nga xam ne doy na ko, wante tam mu dal di àndaa moom, mu dal di gis tam ñu dal di seet ay bërikat yi, ay volleyball kat yi, football kat yi sax si ñu si dinaa dal di bari. Moom tam mu ñu dal di gis ne tam Like wér bu yaram si jamono bi, si xat-xat bi ak si tàngaay bi, les doomi Gambien tam ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi dal di yëngatu si lu nga xam ne mooy tàggat yaram, ñu dal di am lu nga xam ne mooy xel bu baax, xel bu dal, ñu mën a dal di def lu nga xam ne mooy testing nii, ñu mën a dal di def ne ñu dal di gis ne tam am nañ seen face mask ba pare tam club house yi wala club si fu ñu dal di trainer, parce que ñu ngi dal di dégg ne ñu ne say 5 at 5 ñoo dee dem dal di trainer, wala 3 at 3 ñoo dee dal di trainer. Kon daal, si gàttal, namoon naa loolu, like Minister of Youth and Sports dal di nekk collaborateur ak lu nga xam ne mooy Minister of Health wala Gambia Football Federation, ñu dal di gis ne tam lu nga xam ne mooy képp ku nga xam ne yaa ngi dal di yëngatu si lu nga xam ne mooy si tàggat yaram, ñu dal di laa jox lu nga xam ne mooy xel bu dal, jox la tam ay bagages yu nga xam ne tam mën nga koo dal di jëfandikoo. Kon loolu moo war a dal di firnde tam bëgg naa liggéey lu nga xam ne mooy pétition bi pare tam foog naa ne bëgg naa am 500,000 ñu nga xam ne ñu signé ko ne ministre bi dafa war a dal di dem, Minister of Sports dafa war a dal di dem, wala si boppam tam ku nga xam ne mooy président Adama Barrow tam dafa war a dal di abale lu nga xam ne mooy dëkk bi, parce que delloowut lu nga xam ne mooy ndaw yi lu nga xam ne mooy seen jukkal. Government bi tam dapaasu dara si lu nga xam ne mooy si football. Ñaareel leen dee dal di ngaañal lu nga xam ne mooy fédération bi, ne waa fédération bi defum, wante da ngaa dal di gis ne fédération bi xaalis bu ndee jëlee si FIFA, xaalis bu ndee jëlee si CAF, boobu la gars yi dee dal di ñoom den si dee dal di sàcca nag, den si dee dal di sàcca. Wante ba léegi boobu dañoo dal di jël bu ko fota si dépassé ko si team bu mag bi, national team bi muy Scorpions bi. Da nga dal di gis ne yenn saay sax da nga dem play, duñ am match balls, referee bi seen pass yi du doy, sécurité seen pass yi du doy, match commission. So da nga dal di gis ne lii yëpp, lii loraange bi yëpp ak jafe-jafe bi yëpp fu ndal di tollu, paak yu boni, ñàkk a paak yu boni, mayo bi tam, mayo yi tam, muy Rohey Malick Lowe, muy Talib Bensouda, muy Brikama, ma ne lii sax di leen si dal di dugaat, dinañ si dal di dugaat special programme. Wante di leen dal di wax ne daal Guinée Bissau jàpp nañ ne neen dal di plan li nga xam ne mooy Gambia. Kon Gambia tam war nañoo dal di génn dal di leerloo nekk, wante most of the time daf dee dal di nekk lu nga xam ne mooy tactics ne waaw, ñu ngi wax ak yéen a dëkka, parce que sooy wax ak yéen a dëkka dafa war a gaaw, dafa war a teel a teel, nit ki yëpp mën koo dal di xam, parce que ne xam ne ne si jamono bi lu nga xam ne mooy difficulties nga xam ne players am nañ ko, jógee ko place dem ba beneen place. Kon form bu nga xam ne mooy Alassane Mané su ko dal di issue waatee si national team bi, dinañu dal di dimbale. Ñu dal di gis tam ku nga xam ne mooy Musa Barrow tam, moom ak teamam bi tam dal di nekk si Bologna, ñoom tam dellu si waat neen. Ñu noonu dal di xëccoo woon Serie C team, ñu dal di win lu nga xam ne mooy 2-0. Ñaari góol yi yëpp dal di ñëw si first half. Kii ku nga xam ne mooy Musa Barrow dal di score, ku nga xam ne mooy Musa Juwara moo ko dal di assist. Musa Juwara dal di bàyyi ko si lu nga xam ne mooy si left hand side bi, fi nga xam ne foofu la doole bi dal di nekk, dal di songa gaay, si lam ko dal di léeyale ku nga xam ne mooy Musa Barrow. Typical mu góoli Musa Barrow, si suuf lam ko dal di lifin rek, daf ko si lam ko dal di score. Serie A bi na dal di door si weer bi sax, 20 fan si weer bi na dal di door. Ñu nga xam ne ñooy Musa Barrow, ñoom ñeen dal di xëcc wante ñu nga xam ne ñooy AC Milan, kii nga xam ne mooy team Omar Colley bi tam amoon nañ test match, ñoom tam ñu dal di win 2 bal si dara foog naa, wala 4 bal si dara ñu dal di win. Kii nag ko nga xam ne mooy Omar Colley, leeroon ne mbir tam moom tam nekkoon na lu nga xam ne mooy center of transfer. Ñu nga xam ne ñu ngi ñoo dal di wax ne ay Celtic ñu ngi ko dal di bëggoon, Premier League baa ngi ko dal di bëggoon, team yi, benn team yi France ñu ngi ko dal di bëggoon, wante moom play woon na tam lu nga xam ne mooy test match si lu nga xam ne mooy ñu dal di win. Moom tam, ñoom tam ligue bi tam su starté neen dal di dem fu nga xam ne mooy Turin, ñu dal di tase ak ku nga xam ne ñooy Juventus, ñu nga xam ne ñooy League Champions bi. Wante ne tam kii ku nga xam ne mooy Chuka, ñoom tam Austria Wien foofu si biir Austria ñoo dal di tàmbale seen pre-season bi. Moom tam mu dal di play all pre-season games nga xam ne play club bi play na ko. Moom nga xam ne mooy Modou Lamine Jarju, moom play na match boobu tam. Lii tam nekk na lu nga xam ne mooy very good statistic. Maa ngi dal di fàttaliku sax tam ku nga xam ne mooy Dembo Dabo, si seven, si seven, nine, si nine, si games yi nga xam ne jot na koo play, si games si yëpp, si seven goals, si seven games bu dal di score lu nga xam ne mooy nine games. Wala laata season bi dal di door seen pre-season match bi dañ ko def di score. League match suñu dal di play foofu si biir Macedonia daf ko dal di score. Ñu dal di amoon test match tam démb tam mu dal di score. Da nga dal di gis ne comme ne moom nga xam ne muy Dembo Dabo, Ali Sowe, Assane Touré Cissé, ñoom Mohamed Badamosi, ñoom Musa Barrow, di moo ñu am strikers ñu nga xam ne ñu ngi dal di score si seen biir league si, daf dee dal di isil coach bi daf ko dee dal di jox lu nga xam ne mooy, coach bi daf ko dee dal di jox lu nga xam ne mooy option. Wante ne tam sax beneen option bi nga xam ne tam mu ngi fa tam mooy ne like mën nañoo use ñaari striker, parce que ne Assane Touré Cissé tam moom tam Score na tam Zurich seen mujjantali test match war ñoo dal di dugga next week. Ñoom dañ dal di am si Swiss Cup bi, ñu dal di taral ak ñi nga xam ne ñooy Chiasso bu dal di score ñaari goal. Like goal as a striker is always important, dafay dal di yokk. Wante tam like collective tam, su mel ne yow yaa ngi nekk lu nga xam ne mooy coach, nga dal di gis tam sa striker si tam ñu ngi score week in, week out, like daf laa jox headache, daf laa jox challenge. Wante ne tam like the group of strikers ñoom yaa ngi dal di select gars yi, dafa nekk lu nga xam ne mooy groupe nga xam ne dafa vibrant. Kon loolu moo tax tam ku nga xam ne mooy Ebou Adams, ñu nga xam ne mooy Forest Green Rovers, ñoom dañ leen dal di dóor si lu nga xam ne mooy si League Cup bi. Ñu nga xam ne ñooy leeroon ñoo leen dal di dóor. Wante ñoo leen di gisoon ku nga xam ne mooy Sekou Jané dal di dem Newport, moom tam playwutoon si match boobu, wante ñu dal di dóoroon gaay, ñoom ñu dal di wiinoon ñu nga xam ne ñooy Swansea City si lu nga xam ne mooy si 2-0. Alassana Jatta tam, Alassana Mané, waaw, teamam bi tam daanaka si jamono bii ñu ngi dal di nekk si weekend bi nga xam ne mooy Nation League, ñoo nekk di dal di play. So di league si bari play wum, ñu dal di am lu nga xam ne mooy test matches. Moom tam Alassana Mané bu dal di play Bundesliga side bi, dal di nekk si Freiburg, ñu dal di noonu dóor si lu nga xam ne mooy si 4-1. Comme ni jamono bu Alfousseyni Jatta player ñu nga xam ne ñooy Sevilla, jamono bu mu dal di play loon ñu nga xam ne ñooy Marseille, Seny Ndiaye bu dal di play na Marseille. Su da nga gis ne di moo ñu am suñ play si dal di player bi club si test match si wala si European competition si wala si European qualifiers, di moo ñu yokk seen lu nga xam ne mooy seen chance. Ñu dal di gisoon tam ne in fact si third round Europa League qualifiers bi, teami Ali Sow bi ak teami Seny Ndiaye bi dal di nekk fu nga xam ne mooy Slovakia, ñooñu tam jàll neen. Wante si Champions League bi tam, si second round bi, team ku nga xam ne mooy Souleymane Mar dal di nekk si Genk ak ku nga xam ne mooy team ku nga xam ne mooy Serif Siñaan dal di nekk si Molde, ñoom tam jàll neen tam. Da nga dal di gis ne like ten dal di soxla lu nga xam ne mooy competition boobu su dal di dooree, muy Champions League, muy Europa League, ñu dal di gis players yi tam ñu dal di play week in, week out. Wante fu nga ko dal di tëjee muy ne fu nga xam ne mooy Oxford tam, ki nga xam ne mooy Alfousseyni Jatta moo dal di score yoon lu nga xam ne mooy typical midfielder goal, si centre box bi lam ko dal di jëlee, xuus ko si lam ko dal di fuga. Win boobu tam nekkoon win bu am solo gannaaw bi nga xam ne tam ñu doon dal di am ay tolof tolof, ñu dal di nekkoon seen ñaareelu win si season bi, moom tam dal di nekk ñaareelu league goolam. Kon boo ki déglu kat yi, ma leen naa dal di sant, di leen dal di gërëm si seen déglu bu rafet ak seen lu nga xam ne mooy si ànd bu rafet. Lu ma leen ko dal di déggee si àllarba, naa leen dal di isil ne lan moo tax ne like nguuru Adama Barrow bi dafa war a dal di dem, suñ ko dal di xoolee, suñ ko dal di natee si fànna sports, ak lan moo tax Minister of Youth and Sports dal di nekk si Hard Drama tam, kooku tam war ñoo dal di abal lu nga xam ne mooy poste boobu. Kon ñun ñu nga xam ne ñoo bëgg a football, ñun ñu nga xam ne ñoo bëgg a tàggat yaram, ñoo war a dal di push ñu dal di dégg sum lu nga xam ne mooy suñu baat, parce que ne fédération bi ñoom dañ koo dal di nëpp nëpplu, fédération bi ñoom dañ koo dal di nuba. Kon ñun tam like bari neen, sakkan neen trop. Yéen ñu nga xam ne yaa nekk biir Gambia, yéen ñu nga xam ne yaa nekk biir diaspora, ñëw leen ngeen nekk suma gannaaw, ñu dal di pétition ne ñu wone sum naxar ak sum tardement si lu nga xam ne government ne Adama Barrow mu ngi ko dal di jégleel sum sports, wante ne tam Minister of Sports tam mu ngi ko dal di def. Kon mbokki déglukat yi, man naa dal di sant, di leen dal di gërëm. Jërë ngeen jëf.